Ngeen tapoter, ngeen sauver live bi. Du ma wax, damay noppi, ngeen déglu Amina lu mu wax pour Sénégalais xam après. Est-ce que jigéen war na def lii jëkkëram? Est-ce que jigéen bu baax war na def li jëkkëram? Yéen a ngi ne ay féministe ngeen, boobu léegi ngeen di saaga ndey Malick. Bu dee ay féministe ngeen, di ngeen wax tey Amina dëgg, ne ko ndeke yow doo jigéen buy sëy, doo jigéen bu baax, doo jigéen bu mature. Ñu déglu.
Ma ne ko mais lii xew nii, bu mu yàq dara ci seen diggante. Te gis nga Kaliphone, am na relation yoo xam ni boo bëggee mu gudd fan, dañ koy sécuriser. Nit ku baax du xaalis. Tey Malick mënu laa may loo amul. Tey mënoo koo waxal ci àddina lu mu déggul ci juddam. Mais dafa am relation fu muy toll. Da ngeen di xam ne dootul xaritoo simple. Man xam nga lan laa gën a bañ ci sama àddina? Xaritoo, ndax bugguma bàyyante. Man bugguma takkalikoog sama nit, moo tax bugguma xaritoo.
Dëgg la.
Man ganu 2 jours rek bu ma ko amee, buy génn sama kër damay jooy. Moo tax man duma xaritoo. Te dafa am yoo xamante ne daf fi jot a jaar, te jour bi mu fiy jaar dara ralu ko woon lu dul logique ak bañ injustice ak sincérité. Est-ce que comprendre nga?
Si, si.
Mu metti woon trop nag. Coow li bari woon trop. Nga ñëw. Li ma ne ñaar ñii ci àddina, duma leen fàtte, duma leen fowe. Ba mu mettee, yéen kese lañu gisoon, muy Rox ak yow. Parce que defoo waxoo xëy nit ñi di la di acharné wu ci yow, dafa metti.
Dëgg la.
Man problème bu am dinaa ko gérer, ndax man duma ragal. Kon ndax ci dëgg rek laay dox. Mais man ku ma defal lu baax, dama reconnaissant, damay reconnaître li nga ma defal. Mais man li ma bëgg mooy sa diggante ak Malick Fall, ndax man du ma wax lu ma gënul, lu ma gëmul. Gis nga àddina dina yàgg, duma mës a woo nit ci àddina ne la kaay nga défendre ma. Xanaa yow yaay xool ni kii war naa wax ci moom wala actualité la, sama xarit la, maa ko bëgg, ku ne taxaw fu la neex. Mais man àddina dina yàgg, duma mës a jël sama téléphone ne la Kaliphone am naa benn cas de, tee nga ma cee waxal. Man li may am ci ay cas rek, nit na ma comme xam ngeen Kaliphone, ma ne leen non, man du ma jottali benn kaawu jàmbur, ndax man du ma traité ay cas, ndax je suis sensible ki ma doon. Du ma joxe cas ñu traité cas bi ëllëg mu mel ne cas bi yow xamuñu la borom cas bi, ci man la jaar, maa ko joxe, kon man maa joxe cas bi, man Amina Poté. Man du ma jax bind ku nekk ci live, ndax xam nga lu may bañ? Amina Poté ma bind. Man damay am soxla de souvent yéen ñi nekk ci liveur yi, yéen ñi nekk, mais dama naan naa bàyyi ba mu pare, ndax damay bañ sax xaar ma wuyu Pot, parce que loolu am na ñu ko bëgg, ndax dañ bëgg visibilité. Am ñoo xam ne ci live bi dañuy bëgg woo la, am luñ la annoncé, mais bëgguñ ko leen tudd. Saa yooyu live dama lay xool, di xool li nga xamante ne moo normal. Li normalu damay bëgg a jël sama téléphone ne i xaar ma woo Kali mu génn fii, parce que bëgg nañ la ba pare.
Dëgg la.
Sa defet suñu defet la. Man xaw ma ne waaw ba pare ne déedéet, man bu may jàpp damay jàpp rek. Su may bàyyi tamit damay bàyyi rek. Malick na mel ni da ngeen bokk ndey ak baay. Nit dafa am loo xam ne bu leen liyee caaxaan waru ko yàq. Foo am na yoo xam ne yenn relation yoo xam ne bu ma gisee nit yi di ko fowee, dama naan est-ce que ñi ay vrai nit lañ wala est-ce que ay vrai gentleman lañ? Ngelaw bu ñëwee yàq seen diggante, day mel ne ngelaw a ko boole woon, kon am na lu ko laloon, loolu jeex na, da ngeen war a tàqalikoo. Diggante warul jeex. Te man Malick bi ma xam nekk ak moom, xam naa ne xolam dara lu ñaaw. Yow sa bopp boo liiree action di nga ne xam naa da doon kaf mu ëpp ko loxo. Malick day ambiance. Man yéen ñaar yow doo.
Ñu tapoter live bi. Malick day ambiance, day kaf, te lii yëpp moom moo ko def, tax ñu saaga sama ndey, saaga sama baay. Police ba cybercriminalité moo am ci problème lépp, Amina ñëw tëgg ko, warutoon. Kon yéen ñëw naan laisse tomber, laisse tomber, xaayuma sutura nag, mais dama bëgg a yëgal Amina waroo woon def lii ci kaw suuf. Mu ngi naan yoog Malick dafa war a continuer, mais man maa bëggatul continuer.
Malick si boppam woo na ma ne lu ma la jàppoon 20, jàpp naa la 1000, mais maa doyal. Pour Sénégalais yi doon ne Kali day jaamu xaalis, day topp xaalis, pour ne Kali li jëntuwul ku yor milliard ak ku yor 100 francs, dañuy ànd si ngor. Noonu lay ànd ak nit. Pour ñi ma xamul xam ma, man Haalpulaar laa, cubbalo laa pur. Du man maay tilimal sama askan. Sama askan dama koy yëkkati ci kaw, waa Fuuta yëpp kontaan ci man. Lii tey jii mënoon naa ko ne jaajëf, te Malick woo na ma suba, mënoon naa leen ne yónnee leen ma 2 millions, ñu yónnee ma. Mais ma bañ a am 2 millions yooyu, am sama vergogne, am sama fulla ak sama fayda moo ma ko gënal. Pour yéen ñi di siisoog doon dee, yéen a tax ma def lii sax. Pour ngeen xam, da ngeen ma xamut, kon da ngeen ma gis nii rek ci réseau yi. Man kenn du ma ñàkkal fayda, kenn du ma waye di loo. Dañuy ànd si kóllëre ak si ngor. Lu rafet la Amina wax. Nee na dama bëgg yoog Malick ngeen gën a dëgër, nga gën a ànd ak Malick. Te pourtant nit ñëpp ñu ngi naan Malick viré na la, jabar ji de dafa ne ngeen dëgër. Malick si boppam ñu àdduna naan viré na ko, moo tax Kaliphone di jooy. Nee na ma tuyee mon frère, même suba boo amee soxla wax ma ko. Mais maa doyal sëkk. Li nga ma jot a defaral, jërëjëf, kontaan naa si yow, duma ko fàtte ba yow man xiyam. Mais lu reste si kaw suuf, bul ma mayatu fukki dërëm. Yeneen bunt mu ngi ubbeeku yu Yàlla di yónni ne dem leen jox Kali, dem leen dimbali Kali. Yàlla sunu borom moo koy dogal, du mbindeef. Pour yéen ñi naan Kali xaalis lay jaamu, ripaas, dañoo tëj bunt yi moo tax mu jooy. Ana bunt bu tëju? Ana ban bunt moo tëju? Tey la bunt yi gën a ubbeeku, parce que ñiy jéemoon tëj bunt yi si audio yi di ngeen dégg, ñooñu la ñu tëjal, ñooñu la ñu baare, ñooñu la ñu waxee bu ñu leen woowee te sax du ñu jël. Mais yow saa yi ñu woowee ñu jël la, ñoo lay woo. Mais maa ne doy na, bu kenn wooteti, muy Amina muy Malick. Jërë ngeen jëf si lépp lu ngeen mës a defaral. Mais sama der moo ma gën a lépp. Sama ndey bi ñu saaga, sama baay bi ñu saaga si yu ñàkk fayda yi, non, j'aime pas. Ñu eggali.
Ma frère bu ma bokkal ndey ak baay, dëkkuñu, yaroondoowuñ, mais xam naa la. Nit gënu la, mën nga dem ba mu jeex, mais da nga gaaw a gis sa bopp. Gis nga nit boo ko bëggee dimbali, da nga koy wax dëgg bu koy jooyloo, ngeen xeex, après ngeen juboo. Man Malick, xam nga lu tax suñu ànd metti? Parce que man damay wañ loxoom ne ko lii du am. Li xew lépp man mii maa ko def, ndax lan? Xam naa ne dinaa taal dëkk bi, mais dina.
Déglu leen fii, lu xew lii yépp man mii maa ko def, xam naa dinaa taal dëkk bi. Kon Amina moo joué lii yëpp. Ana ñi ko doon faral naan ay féministe ngeen, ngeen faral nit ci fen pour saaga nit? Heureusement man lii mosuma ko ci faral. Lenn laa ko ci farale mooy dégg naa audio, dëgg la, jëkkëram di wax ak jigéen, ma ne ko baalu ko, te mënoon na ko bañ a baalu, parce que fii jëkkër ñépp a ngi wax ak jigéen. Mu waroon dégg audio jëkkër ma ngi wax ak jigéen, mu toog wax ak moom, mais pas nga enregistré ko, partagé ko ba pare yónni ay nit ne attaqué leen sama jëkkër, saaga leen sama jëkkër, xas leen ko. Après léegi nag buy baax na baax, Yàlla na seen sëy am 1000 ans. Man mënuma ko tas te ñaanuma Yàlla tas ko, mais dafa baaxoon Sénégalais xam ne Amina Poté ndeke yow nag yow da nga wéradi, fiiraange jarul lii. Def tey ay audio yónnee ko ba Dakar ay journaliste, ba tax ñu si woo ay nit, ay police, ay doomu jàmbur, ba tax police boobu doon woote jamono ji tegee nañ ko wet, dañ ko mise à pied le temps ñuy ubbi enquête. Est-ce que Malick fay na ko wala fayu ko? Xoola loolu yëpp, père de famille policier, lépp nga détourné àddunaam, yàqu ko si lii. C'est choquant. Yéen a ngi doon saaga Malick boobu ba léegi, Malick n'a rien fait. Góor la, takk na jabaram, jox na ko àdduna ak lu ci biir, di ko dimbali, am na droit doxaan. Góor la. Boo jàppee sa jëkkër nag muy doxaan, nga ne ko sëñ bi, li ngay wuti feneen mu ngi fi. Noonu ngay régler sa problème. Munul nit góor jigéen tere sama jëkkër day doxaan, amut ci kaw suuf, parce que Yàlla moo ni wut leen ñeent, faw mu doxaan pour wut ñaar. Bu amee ñaar, faw mu doxaan wut ñett. Bu amee ñett, faw mu doxaan wut ñeent. Munoo ko ko tere. Góor moo mënoon gis jëkkër am far, mu xar dëkk bi, tas, mer, saaga. Mais du jigéen. Jigéen boo jàppee sa góor di doxaan, yaa war a defarwaat yow jigéen, ne waa man sama jëkkër lan moo manqué ba muy xëy di doxaan? Nga xoolaat sa waxin, sa toogin, sa defarin. Bu ko defee mën nga ko tegaat si ruq ba bu doon mu ngi doxaan day bàyyi doxaan bi. Nañu wante dëgg, dégg ngeen de, mu ne lii xew yépp maa ko def. Ana ñi ko doon défendre di def ay photom? Da ngeen di défendre nit si ay fen. Moo tax Yàlla bu ngi doon seetaan dinaan Kali muñal rek, Jour dina ñëw nga am dëgg, te jour bi ñëw na. Kon kan moo nekkoon ci dëgg? Yéen ñi ko doon défendre, yéen a nekkoon ci dëgg. Da ngeen di gis nit fen, ngeen jàppale ko ci ay fen. Loolu mooy yéen ñu verdict ngeen. Lan ngeen di wax tey Yàlla sunu borom? Man dama doon xool li ma doon défendre, tam ko bàyyi woon sama diggante ak sama borom. Défendre moom pour xaalis, dëgg rek. Nañu arrière, audio yi des na lu bari. Xasuma nag, saagoo ma Amina Poté, saagoo ma Malick, du ma ko def, mais dëgg rek te Yàlla tax. Ñu déglu.
Malick, xam nga lu tax suñu ànd metti? Parce que man damay wañ loxoom ne ko lii du am. Li xew lépp man mii maa ko def, ndax lan? Xam naa ne dinaa taal dëkk bi, mais dina tiital sama jëkkër mu dellu gannaaw, rangé waat boppam. Kon man li ma def xam naa ko te dara fekkuma ci, ndax dama bëgg dimbali njabootam. Bu dëkk bi doon tàkk ba suba, du ma ci regretter dara, parce que Malick demoon na ba yeggoon foo xam ne ku ko dimbaliwul mu yàq addinaam ci xale. Te duma nangu Malick liggéey addinaam ba tollu fii, man may jabaram. Ma yedd tourné wul, yaayam yedd tourné wul. Ñu def lu ñu mën, Malick di gën a avancé ci réseaux sociaux. Kon il faut que ñaar mooy am: ñu takkal ko ay mën a tëj ko, tiital ko, wala lu mel nii dal ko. Kon man xam naa li ma joué lan la. Ba ma demee ba faj li may faj, ba xam ne faj naa ko, kenn jëliwuma, maa diri sama valise ñibbi sama kër.
Ba ma demee ba faj li may faj, kenn jëliwuma, maa dëri sama valise ñibbi sama kër. Ñibbi na kër Malick. Ana ñi doon ànd ak moom ci fen? Est-ce que yéen a am dëgg wala yéen a gagné wala yéen a jël victoire? Ku jël victoire? Ana yéen ñi doon saaga Kaliphone? Ana yéen ñi ma doon saaga? Ana yéen ñi ma doon saaga dinaan da ngay gis dëgg, bàyyi dëgg ànd ak fen? Mosuma ànd ak fen, dëgg laa doon àndal. Moo tax ba may jooy, xamoon naa ni dëgg laa doon àndal. Forcé wu ma jooy, mais Yàlla moo ñëwaat. Kan moo waxoon tey Amina Poté dina ma woo? Xalaatuma ko woon, mais Yàlla moo bëgg leeral. Kon foog ma leeral. Defuma dara lu ñaaw. C'est la première fois ma enregistré ko. Ñi may woo ñëpp xam nañ dutuma enregistré, mais lii fallait ma def ko. Sincèrement parler, fallait ma def ko, parce que dama nekk ci réseaux sociaux, am fi ay nawle, àdduna nit di ma bàyyi xel, ba samay soxna mën nañu toog ñu ne yow sa jëkkër bi day gis dëgg di ko bañ a wax, di ànd ci fen, ñu koy fay. Mais sama soxna tey bu toogee, ñi ko doon xas ci loolu yëpp dinañ gis ne ndekk kii jëkkëram mooy gor, mooy gor, mooy nit. Mënoon naa ànd ak Amina Poté ci ay fen. Lii bu feeñi jee ëllëg, ñu ne Kali yéen a àndaloon ak Amina Poté ci ay fen. Lu may wax? Ana ñi àndoon ak Amina Poté ci ay fen? Génn leen waaye ñëw leen fii def demande. Bu leen toog rek taalati commencé waxati leneen, du safe. Dëgg la Yàlla bëgg. Bu may dugg sama bàmmeel, duma ànd ak Amina Poté, duma ànd ak Malick Naar, xaalis ba duma fa fekk. Dëgg te Yàlla tax. Dëgg la, Malick Naar yàgg na ma may xaalis, sant naa ko devant tout le monde, ku baax la. Mais lii moom ci boppam war na xoolaat est-ce que jabaram bëgg na ko au fond. Man sama jabar, man boog bu ma defoon lii, xaawi sama sutura, ma pareeg sama jabar. Man moom na des ak jabaram 100 ans, Yàlla na leen Yàlla dëgëral seen sëy. Mais man góor, ma takk sama soxna, ma def musiba, kenn yëgul ci kaw suuf. Du samay noon ñoo siiwal musiba bi, mais sama jabar moo jox samay noon ne siiwal leen. Ana jabar boobu? Ana mbëggeelam? Ana bëggeem? Ana bëggeem? Jigéen da ngay sàng sutura sa jëkkër. Boo ko fekkoon ci kaw jigéen, woo ko nga ñëw, nga ne li nga def ñaaw na, nga yedd ko mu arrière. Mais doo génn ne àdduna bi sama jëkkër dama ko fekk ci kaw jigéen. Yàqoo sa jëkkër, sa bopp nga yàq. Te sa jëkkër boobu dafa am ay doom, am ay nawle, nekk ci dëkk boo xamante ni ñu bari ñu ngi koy contre. Nga dimbali ñi ko doon contre, gën ko contre. Tey ñii di saaga Malick Naar ci réseaux sociaux yépp, Amina Poté mooy sponsor bi. Pour quelle raison? Lan la la Malick def? Lu mu la ji si lu ñaaw ba nga wili pande ko, ba yàq deram, ba àddunaam yàqu? Mënatul rafet. Malick Naar mënatul am der bu rafet ci kaw Sénégal, te pourtant der bu rafet la waroon am, parce que jeune la. Mais ñëpp ñu ngi jël ay photom dugal ko ci YouTube, ci internet. Ñëw na fi sax bay wax bay saaga à cause de problème bi, ba nit ñi ne il est insolent, il est impoli. Loolu yëpp yàqu ko bëmëx, xolam fees, jooy na si sa jëkkër, jooy si lu ñàkk fayda. Après ngeen ne lii nañ ko noppiwaale bu ñu wax. Pour quelle raison? Amina Poté mooy kan? Ku mu moom, ku mu jur, ku mu jënd?
Malick bëgg na ko trop, moo tax muy woote di ñaan, mais dafa am loo xam ne mënuñu ko maye pour société bi liy jóge fi, pour les soi-disant féministes xam ne jigéen day tooñ jëkkër bëccëg ndar kàmm. Wax leen si jigéen ñi di tooñ seen borom kër. Ñu eggali audio yi.
Jël sama téléphone woo la ndax ci ñun nga bokk. Te keneen du la ne Amina Poté woo na ma. Parce que dañ la considéré ci suñu bopp. Ñaar ñii remercier naa leen ci sama àddina. Muy yow ndax metti woon na lool ñu gis la. Ak Rox mi nga xamante ne nii ba ma ne ko Rox dama bëgg nga wax ma looy sol dàll, mu ne ma bugguma sa dara yàgg sa jëkkër. Ma ne ko sañ nga ko, peut-être xëy na bëggoo ëllëg ku ne lii lañ ko joxoon wala dara. Ma ne ko mais man damay def te Yàlla tax, mu ne ma man bugguma sa dara. Acharnement yi moo bari. Ma di la wax ne la Malick sa frère la, frère boo xam ne du frère u internet. Malick war na mën a am problème Sénégal kali nga woote taxaw ci. War nga mën a am problème France, you never know. Nga woo Malick sans gêne. Wala nga woo ma ne ma Amina yéen laa am problème bii taxaw leen ci. Kali ànd loolu mooy vrai ànd, mais ànd boo demee ba war a wax nit ki dara di dutee dootoo leen ay xarit. Tey man war naa mën a am problème ne la Kali am naa problème. Taxaw ci nii ak nii ak nii nga taxaw ci. Mais problème ñun bu fekkee dañ ànd problème boo xam ne Kali nit saaga nañu, Kali dafa guñ ko parce que gisaguñ ñun foo défendre nit parce que xaalis la la jox wala dara, gisaguma ko. Mais li may bañ ñu ànd àndum internet loolu dafa faux.
Dëgg la.
Man su fekkoon ne nga ànd ak sama jëkkër ñoruma, damay ignorer, damay tëj, du la wàññi dara.
Dëgg la.
Mais jigéen mooy defar mooy yàq. Mais benn guddi gi nga ñu lebal mi ngi mel ne 20 guddi. Kon duma ko yàq.
Jërëjëf.
Te doo nit ku bon, noobul nga. Barki démb ba nga waxee ba jooy, barki Seydina Muhammad fi ma tëdd sama rongo ñi sama nopp la doon dugg. Parce que position bi nga taxawee ci Malick. Mënoo bëgg Malick bañ ma man, impossible. Mënoo ma bëgg bañ Malick. Mais man li tax ma woola mooy Malick bu àddina xam ni yéen ñaar ay frère ngeen. Nit ñi ànd bu baax bu ñu xam yàqu ko.
Dëgg la.
Malick mënoo ko wor, mënu la wor, Yàlla mi leen boole jaarale wu ko ci kenn. Da nga gis actualité acharnement nga jël position ci lañ wut sa numéro ñoo ñëw ci yow. Woowoo ñu ñu kaa, woowoo ñu pour kaa ci ñun. Actualité nga topp ñun ñu wut sa numéro woo la remercier la, lii moo ñu liwee kenn boole wuñu. Kon ànd bi Yàlla moo ko nam, ànd nit la. Ma lay dénkaat Malick. Di la wax ne la lii ma def doyul. Man defarama tax a jóg. Li nit ñi di wax weer naa ko weeruma ko intéressé wu ma, lu ma ca bëggoon am naa ko. Mooy tiit na dellu na gannaaw. Le reste je m'en fous, xam naa ni ma def ba gérer sama kër man. Malick nag sa frère la, dénkaat naa la ko, gën ko jàpp. Man duma jigéenu yàqkat te bu la dara tiital, bu la dara tax a découragé, bul am benn manque de confiance ci ñun. Ndax ki taxaw ne la maa la bëgg, maa la raw rek moo koy faj.
Léegi ana ñi doon wax buntu yi tëju na, Kali ñoom Malick bàyyi nañ ko ñoom Amina, lan la Amina wax fii? Mais man maa ne doy na, baax na, jërë ngeen jëf, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm ba yowmal xiyam. Mais man sama allo dootu leen ko dégg, Yàlla xam na ko. Man sama allo dootu leen ko dégg, seen allo it soxlatuma ko, pour ngeen xam ne Kaliphone der Haalpulaar moo nekk si moom. Duma leen saaga nag, duma leen xas, mais maa moom sama bopp. Pour ñii doon wax Kali xaalis lay jaamu, Kali hee, Kali hee, kon xamu leen kuy Kali, vous n'avez rien compris. Samay followers tey lañ may gën a soppaat, tey lañ may gën a bëgg, tey la ñuy gën a ànd ak man ci dëgg. Parce que lii si suuf lañ ko wax, kenn si yéen yëgu koon. Munoon naa woo suba Amina ne ko waxal Malick soxla woon naa foofu 1000 francs, suba mu def ko, mais baax na, doy na. Xanaa du kon maa gëm sama borom, xam ne Yàlla am na beneen jën bu dul keccax. Xanaa ngeen xam ne Yàlla du tëj buntu tëj palanteer.
Bu ñu tëjee bunt bi, mën nga jaar ci palanteer ba sóobu. Xanaa du maa xam loolu. Yàquma der nag, mais lii tey laa ko mës a enregistré nag, mais c'était bien. Te ñi ma xam nag dinañ ànd ak man lu tax ma enregistré lii, parce que ma toogoon fii di expliquer, mën nañ génn ne ay fen la. Kali ñii bàyyi nañ la, dégg ngeen, bàyyiwuñ ma si ñun nga gën a bokk tey, mais man bàyyiwuma leen de, mais mënatuma ak yéen. Baal leen ma ko, baal leen ma ko. Yàlla na leen Yàlla jàmmal nag. Bu leen xeex, bu leen xuloo seen biir, waxu leen lu ñaaw ci biir tey, mais man maa doyal sëkk pour wan àdduna que Kali du markatu taat, parce que lii dafa seet doon xoola ki la doon may 10 dërëm, jabaram woola dina maa lay gën a dénkaat sama jëkkër. Te souvent jëkkër ji day déggal jabar ji. Amina moom xam na ni Malick Naar ku Amina wax mayal kii 10 dërëm du patienté. Mais maa ne joko njal, jërëjëf, on jaaraama, merci pour tout Amina. Yéene bi egg na pour ma gën a jàppaat sa jëkkër, mais lu mel nii mënatuma jàpp sa jëkkër, mënatuma la jàpp, parce que ëllëg day ñëwaat. Waroo woon def lii, parce que dañu si saaga sama ndey ba nekk ca àllaaxira ndax yow, ñu saaga si sama baay ba nekk ca àllaaxira ndax yow. Donc amatul lu ngeen ma mën fay, du xaalis.
Jàppante leen en tant que ay gentleman. Ci saasi saasi man ba ma nee Malick wàccal mu wàcc ak incident boobu am, dama ko woowaat.
C'est bon, c'est bon.
Ko woowal Kaliphone Bu mu gën a gaawee, parce que day yàqu, te bu xasee ba yàqu, c'est fini.
C'est bon.
Ni ma ko waxee moom mu góorgóorlu, noonu laa la koy waxee yow it. Ku ne am nga ci part, parce que boo dégloo nit ñi da ngay ñëpp, ndax dañ naan Malick Naar tëj na bunte. Malick mënu laa jox loo amul, mi ngi may dégg. Malick mënu laa yóbbu foo demul. Ku ne ci àddina sa wërsëg Yàlla da koy jaarale ci ay nit. Tey Malick mën na am marché boo xam ne sa loxo lay jaar. Àddina dafa gudd tànk. Sa wërsëg bu jaaree ci loxoom, xamoo lan la koy apporter, ndax wërsëg mooy dugal wërsëg ci biir. Mën na la jox léegi million, 5 million dugg ci poosam. Yàlla mooy yónni ay nit ci nit ne Kali tey day dépense am ci Malick Naar lay jaar. Kon fii kenn mayul kenn. Li ëpp solo mooy ñun ñëpp ñu nitee, ànd àndu nit te génn réseaux sociaux ci suñu biir. Ni nga làqee sa doom jooju ak sa jabar jooju ba kenn xamu ko, nga làqee ko noonu. Duma dem ci kenn di yàq sama jëkkër, duma ko def ba àddina di tukki. Li may faj man am naa pouvoir bu ma ko faje.
Li nga def lan la?
Ndax ñàkkuma fayda. Nit boo ko ragalee mbaa nga yaakaar ko, doo ko wax dëgg. Man Malick ragaluma ko, yaakaaruma ko, wërsëg yi yemul, mais lu mu def maa ko dàq.
Yàlla baax na.
Jàppante leen te Yàlla tax. Bu la nit ñëgloo, ni nga ko daan seetee dee ko ko seetee, moom it ni mu la daan woowee na la koy woowee. Lu mënti di xew ci àddina, nee ko Malick lii danga ci war a taxaw, yaay sama frère. Moom it lu mënti di am xew ci àddina, na la ne Kali sama kër day lii fa xew, yaa ciy taxaw. Ngeen génne internet ci seeni relation. Internet day yàq Kali, baaxul. Bala nga ko doon xam tey nga présenté nit ñi sa jabar, suba ñu wut numéro wax ko luy dàq te fay. Internet Kali baaxul, dafa dangereux. Te ñu ne sa panel àddina bi yëpp. Bilaay ñi si bëgg matul 10 personnes, te ay 14 000 personnes ñoo lay seetaan. Bala nga koo xam affaire yi wàccoon tuuti wala nga defoon benn faay, ñi lay seetaana lay xas. Caractère xëy na moo la dimbali, ndax caractère dafa am solo ci nit. Mais bu dutoon sa caractère, tu es foutu. Góorgóorlul nekk ci sa yoon. Nit ñi nga segg, xam nga ku la bëgg, xam nga ku la bañ. Fii da ngay am ñëpp, mais yow yaay tànn ñi la gënal. Ñi la gënal bokkul ak ñi nga xamante ne côté financier lañ, mooy ñi nga xam ne dugal nañ leen, dugal nañ la ci biir xol. Tey ñun nekk ci suñ xol moo tax ñu mën a jëlaat suñ téléphone woo la. Man boo taxawoon si internet naa Amina Poté duulkat la moo nangam, dama naan ba may njëkk a défendre xolam la demee woon. Tey xëy na dafa mer am lu ko animé. Mais man jëmmu jigéen laa yor, mais jikko góor laa yor. Dara duma ébranlé ba ma man bala maa réagir damay analyser.
Bëgg naa la comme frère. Jàpp naa la, amul lenn loo xam ne changé na ci li commencé woon sama diggante ak yow ba fii. Sa rak laa, sa jabaru xarit laa, ndax dama la bàyyee sama jëkkër. Ñu dugal la ci suñu biir ba mu jeex te dëgg la ci ñun. Waaw, jàppal loo mën ngeen nekk ci jàmm, bu leen dara jaxase ci àddina.
Incha Allah.
Lii laa ne woon naa la ko wax, dégg nga.
Jërëjëf, maa ngi gis mu ngi ma doon woo sax, maa ngi ba ngay wax ak man nii, Malick ak ma doon woo.
Mi ngi noonu. Léegi jàppante leen. Waaw, Malick nit ku baax la, Kali. Malick nit du ko gën.
Yàgg nga ko wax de.
Malick ku baax la, Malick nit du ko gën, et pourtant yéen ñëpp saaga ngeen ndey Malick. Man je vous l'avais dit, Malick nit ku baax la. Ba foofu laa campé tey, wax dëgg fa Yàlla. Yéen ñi doon saaga Malick ndax jabar ji, jabar ji nee na leen Malick ku baax la. Loolu laa yàgg wax it, Malick ku baax la, ku gore la, te duma si jóg nag, même bu dee bàyyi naa ko, bàyyiwuma ko sax en tant que humain, mais maa dagg relation bi, du allo bi, c'est bon. Bàyyiwuma ko nag parce que doomu aadama doo bàyyi nit, mais Yàlla na ko Yàlla defaral jàmm, Yàlla na ko Yàlla dolli sutura, Yàlla na Yàlla guddal ay fanam, parce que Malick Naar nit ku baax la, nit kuy taxaw société bi la. Même bu ma lekkatul fukki dërëmam, yeneen sénégalais dinañ lekk ji fukki dërëmam, mooy ñi feebar, ñi ami ji jafe-jafe. Kon Yàlla na ko Yàlla aar. Mais jabar ji de nee na Malick nit ku baax la. Kon yéen lan moo tax ngeen ne Malick nit ku bon la? Te pourtant lépp lu mu doon def poté poté la ko doon def, defu leen ko yéen. Ngeen génn saaga ndeyam ne nit ku bon la, te jabar ji nee na ku baax la. Kon yéen tey ban problème ngeen nar a am? Moo tax maandu dafa baax, maandu dafa baax, tey leen maandu. Kon ana ko am victoire, eh gagné ngeen, eh après ngeen di comprendre. On continue si dans la joie et la bonne humeur.
Mais xamul ci addinaam li mu war a def, li mooy defoom. Malick léegi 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 nga am problème, mu ñëw taxaw, bu dee gis nga Malick ni muy mayee xaalis noonu lay xeexee. Nit tooñoon léegi danaan la Kali taxawal kii damay nangam tàndayam. Yow internet ngeen mëne, bu ngeen daje woon nit tooñ la mu jël xeex bi. Man lépp loo xamante ne nii rek xam naa ko ci lu baax lu ko jëmale kanam, defuma ko parce que sama jëkkër la, dama koy def ndax doomu jàmbur la te ay waajuram dañ ko yaakaar. Malick lu ma mës a may ci àddina am naa ko. Ndax man kenn daxumaa liggéey. Yàlla moo tuur ndox mu sedd ci coow li, mais dama ko doon wan ne ko man fii ñëwuma fi pour émigrer, dama fi sëy si woon. Dem naa ba mënatumaa nekk yow, jël naa avion wàcc beneen dëkk. Ba mu xam ne man dara tënkuma. Du ma jigéenu kese. Ba ma juddoo ba tey maa ngi liggéey. Man li ma ñor mooy jàppal Malick, Malick jàpp la, ngeen ànd te bañ a déglu. Ñaari nit buñ bëggantee dañuy rayante, buñ paree dañuy àndaat. Lu mënta takkalikoo dañuy ànd ba faw. Nga jàppee dina jàpp nit ku sincère, ndax gis naa sa position. Waaye yow it boo jàppee Malick, defe naa Malick Naar boo ko laajee du la ne Amina mës na wax ak nit ci àddina lii mu wax ak yow. Man du ma partager sama dara ci àddina. Sama fépp laa fàtt.
Mami naa daal, man xam naa ne day jël ay comprimé. Sama lépp laa fàtt, audio yi yëpp yaa ko partagé, nga fàtt lépp. Ah, Yàlla baax na.
Mais boo jàppee Malick ci kanam di nga ne jabaram waxoon na ma ko, te bu doon nit ku bon du waxee nii.
Du ko bon moom.
Teel Malick nga def ko frère. Àddina Kali, ñun ñëpp ay nit lañ, nit nit ay garabam. Loo mënti di am ci àddina, Malick lu mu am il faut que mu soxla nit ñi. Yow tey da ngay soxla nit ñi ndax ay nit a lay seetaan. Te you never know, xamoo, on sait jamais. Jàppante leen. Ni ngeen commencé nii, Yàlla moo leen boole, kenn présenté wu leen. Te yéen te leen ngeen ànd te ngeen rafetal. Barke dem wax nga ko, déglu naa la, mais na fekk mu nekk loo xam ne loo gëm la. Maa ngi koy wax Malick. Man du ma jëw. Ma ne ko Kali dafa wax wax bu rëy tey. Ma ne ko waaye Yàlla na ko si Yàlla jàppale mu nekk lu mu gëm. Ndax nee nga yi fi jot a am yëpp xëy na njuumte la, ndax jànguma lii, dootuma uñi sutura, dootuma saaga, problème mu jàmbur, tak tak tak. Loolu wax nga ko, mais internet Kali man dama ci yàgg, dama koy liggéey. Li lay animé waat ba nga saaga doo ko xam. Da ngay tooñ. Gis nga communication dafa jara jàng ci àddina.
Te internet ñëpp di la seetaan. Boo nee man Kaliphone laa tudd, ku ma tuddee Jean suba dañuy jàppante. Da nga yeewu nit ñëg loola ba ñu woowee la Jean nga wuyu.
Wallahi ndeysaan.
Mais yàlla na la Yàlla sàmm.
Amiin, amiin.
Di la mosal ci métier mi nga ne ba pare di la ci muccal.
Amiin, kontaan naa.
Wax yombul. En tout cas daal yow yaa ngi ci suñu xol. Te lii ma la wax dëgg la ci man, ndax man du ma waxantu. Àddina du neex ba ma ne la kaawal ma diw. Wala xanaa ma am sama soxla France ne la Kali man de am naa France yaa fay sama frère.
Ndeysaan.
Mais man àddina du neex ak naqari ba ma jël internet. Man damay tëdd, xam nga yéen da ngeen di kaa ci internet. Man li ma bëgg a def ba ma ko bëggee def, génn ma ci internet te sama message jàll na. Te faj naa ko ba mu faju. Te du yaa ko wax, nee nga Amina woo na ma ne ma ana audio yi Kali, ma xool ndekete am na ko. Kon yéen ñëpp maa ngi leen doon fowe.
Boobu ay deal nga doon def daal.
Yéen ñëpp maa ngi leen doon foowe. Fooye boobu tax ñu saaga ci sama ndey. Fooye boobu tax ñu saaga ci sama baay. Fooye boobu tax ñu wax ma ci tous les noms d'oiseaux. Fooye boobu tax ñu saaga ci sa jëkkër. Fooye boobu tax sa jëkkër dugg ci internet saaga ay nit ay ndey ba ñooñu di ko wili pande tey di ko wax de gauche à droite. Est-ce que fooye boobu baaxoon na? Tout ça pour ça. Tout ça pour ça. Est-ce que beneen jigéen ci Sénégal waratina def lii jëkkëram? Est-ce que jigéen buy sëy jëkkëram, sa jëkkër def erreur, est-ce que war na nga ko enregistrer, nga jël affaire yi jox internet cak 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 ba ñëpp yuuxu ko, ba ñëpp xamal ko, après nga toogaat mel ni comme dara xewul? Maa ngi leen doon foowee. Wax naa ko fi barki démb, nee naa Amina daf ma ne jox ma audio yi, ma ne ko duma ko jox. Mu ne ma Kali lu nekk si audio yi? Ma ne ko lii ak lii. Mu ne ak lii. Ma ne ko ah Amina, yow da nga déglu audio yi? Mu ne noonu dañ ma expliquer. Mais kon xam ngeen audio yi moo ko téewoon mu joxe ko, wax na ko. Mu ne bi nga may laaj barki démb ma leen doon foowe. Ey Amina, waroo ñu foowee de. Xaaral ma arrière foofu tuuti parce que foofu c'est intéressant.
Yow tey da ngay soxla nit ñi ndax ay nit a lay seetaan. Te you never know, xamoo, on sait jamais.
Yes.
Jàppante leen. Ni ngeen commencé nii, Yàlla moo leen boole, kenn présenté wu leen. Te yéen te leen ngeen ànd te ngeen rafetal. Barke dem wax nga ko, déglu naa la, mais na fekk mu nekk loo xam ne loo gëm la. Maa ngi koy wax Malick. Man du ma jëw. Ma ne ko Kali dafa wax wax bu rëy tey. Ma ne ko waaye Yàlla na ko si Yàlla jàppale mu nekk lu mu gëm. Ndax nee nga yi fi jot a am yëpp xëy na njuumte la, ndax jànguma lii, dootuma uñi sutura, dootuma saaga, problème mu jàmbur, tak tak tak. Loolu wax nga ko, mais internet Kali man dama ci yàgg, dama koy liggéey. Li lay animé waat ba nga saaga doo ko xam.
Dëgg.
Da ngay tooñ. Gis nga communication dafa jara jàng ci àddina. Te internet ñëpp di la seetaan. Boo nee man Kaliphone laa tudd, ku ma tuddee Jean suba dañuy jàppante. Da nga yeewu nit ñëg loola ba ñu woowee la Jean nga wuyu.
Wallahi ndeysaan.
Mais yàlla na la Yàlla sàmm.
Amiin, amiin.
Di la mosal ci métier mi nga ne ba pare di la ci muccal.
Amiin, kontaan naa.
Wax yombul. En tout cas daal yow yaa ngi ci suñu xol. Te lii ma la wax dëgg la ci man, ndax man du ma waxantu. Àddina du neex ba ma ne la kaawal ma diw. Wala xanaa ma am sama soxla France ne la Kali man de am naa France yaa fay sama frère.
Ndeysaan.
Mais man àddina du neex ak naqari ba ma jël internet. Man damay tëdd, xam nga yéen da ngeen di kaa ci internet. Man li ma bëgg a def ba ma ko bëggee def, génn ma ci internet te sama message jàll na. Te faj naa ko ba mu faju. Te du yaa ko wax, nee nga Amina woo na ma ne ma ana audio yi.
Dégg ngeen fii te yaa ko wax. Amina woo na ma ne ma ana audio yi. Déglu leen fii partie bi moom solo.
Ma xool ndekete am na ko. Kon yéen ñëpp maa ngi leen doon fowe.
Boobu ay deal nga doon def daal. Yaay bandi.
Mu ngi nii kat. Non, parce que man dama ko jàng Kali, lii dama ko xam. Billaay wallaay dama ko xam.
Def nga ñu ko daal.
Non, defuma leen ko. Dëgg mooy dëgg. Kali, jabar du fo. Munuma bàyyi sama lépp ñëw ci sama wetu jëkkër di ko sëyal te Yàlla tax mu may fowe. Xëy na Malick xamul, bugul ku dul jabaram, mais dafa commencé woon ëpp affaire yi. Te il fallait que ñu arrêté woon ko mu arrêté.
Mais dafa am nuñ koy arrêté. Nuñ koy arrêté nga taaj sa jëkkër waxtaan ak moom ci biir néeg. Loolu bu ko mënta arrêté nga bàyyi ko lu ko neex mu def, yow defi ji woo. Mais pas di ko enregistré di ko yónnee ay nit Sénégal ba affaire yi tas ci àdduna bi ba nga wili pande sa jëkkër. Sa jëkkër am ay doom yu mag, ñépp ne sa jëkkër saaga ko, xas ko, yaayam sa yaayu jëkkër ñu saaga ko. Ndax lan? Ndax da nga fiir. Dara jaru ko, dara jaru ko.
Dara, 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 te sa jëkkër bañalu la dara. Góor buy doxaan du délit. Góor buy doxaan, ay yow, laajal ñaata jigéen la seen jëkkër takk, ñu dem doxaani, ñu jàpp leen, ñu wax, ñu mbéj leen arrêt, seen bëñ yi dañ, ñu mujj police. Yow nga jàpp sa jëkkër si doxaan, mu yëkkati centaine de millions ne la téel, noppil. Xanaa loolu mooy bëgg la. Jëkkër buy doxaan du délit. Jëkkër bu ne dafa am droit doxaan. Fan la nekkee délit? Mooy ngeen signé benn jabar, parce que moo leen ne benn jabar laay am. Mais fii ak waxu la benn jabar mu doxaan du délit, yaa ko tooñ. Góor dëgg da ngay doxaan pour nga am ñaareel. Góor dëgg da ngay doxaan pour nga am ñetteel. Boo doxaanul, nooy amee ñaareel? Ñi am ñaareel dañoo xëy rek ñaareel bi jóge fee rek ñu ñëw si kër gi. Daf ko doxaan, ñu toog, ñu waxtaan, xool seen jikko yi, est-ce que ànd na, ñu teg mu takku ko. Loolooy doxaan bi, y a rien de mal, parce que yow aaw bi balaa ñu lay takk dañ la doxaan. Mais arrêtez.
Parce que kilifa laa, du âge, du xaalis, comportement la, ndax du ma incarné li ma doon. Kenn yebu ma ba heure bii nga jël sa jabar di ko fowe. Malick njabootam la am. Après, avant kenn, yaayam mooy priorité. Ay doomam, jabaram, après ñi ci mbedd mi. Mais Malick dem na ba kenn jotatul ci moom. Fi mu ne nii xam na lu bari. Li may wax mooy jàppante leen, ngeen nekk ci jàmm te ngeen bañ a fowee réseaux sociaux, surtout yow mi ciy liggéey. Gënal góorgóorlu, ndax dafa am message yoo xam ne souvent comme yi ñuy wax affaire enregistré na ma wala enregistré wu.
Ah, tey nag.
Yooyu xam nga.
Non, tey nag tam la enregistré tanta, moo tax ma ne la baal ma si àq, parce que lii fale ma tegoon ko Sénégalais yi. Sinon man dama am derrière, dama am jabar, am ay doom. Sama jabar moo ma la gënal, samay doom ñoo ma la gënal, sama bopp moo ma la gënal. Du bañ naa la nag, bañu ma la de, Yàlla xam na ni bañu ma la. Mais sama jabar fu mu toog tey di seetaan ak ay mbokkam, dinañ ah, Kali kay n'a rien fait. Ok, dañ dem.
Fo professionnel du ko def.
Dëgg la.
Que da nga koy def fekk am na koo xam ne 10 ans mi ngi lay wër, gisu la, te borom daraja la.
Wallahi.
Nga def ko benn fan, mu ne non, kii du waaja, cuune la, ndax cuune rek ay def yooyu. Teyante leen, Yàlla sàmm leen, ngeen ànd. Malick nit ku baax la.
Kon dellu siwaat nga sa kër rek.
Maa ngi nii si kër gi.
Mooy
Waaw, mais yow laala lépp code. Code lépp code, waaw.
Loolu est-ce que mën nañ ko codé, Amina? Loolu kay da nga.
Eh waaye ca code ba la, ca code ba la. Def li ngay def, wili pande sa jëkkër, tas sa jëkkër, tax ñu saaga si sama ndey, saaga si sama baay. Yaa neex de. Après nga ne nañ ko code. Déedéet Amina, day yomb nag. Loolu moom du ñuy codé nag, dañ koy décoder nag. Bu doon téléphone bu jógee ba Amérique, bu ñu koy ba Sénégal ñu décoder ko. Dafa am lu ñuy code ak lu ñu dul code. Boo bëggoon ñu codé ko, ba nga jàppee sa jëkkër muy doxaan, nga ko waroon codé mu yem si yéen ñaar. Donc code bi yow yaa ko waroon def, du ñun. Ah waaw, code non bi dañ koy décoder. Bii moom dañ ko décoder moom, parce que dëgg fa Yàlla, parce que doone sa weng après dëkk bi yëpp duñu xam nu mu demee. Te depuis barki dem dama ne woon damay wax nu mu demee, commencé woon ne audio yi yaa ko joxe, am ñu ma ñaan te leeraloon naa leen. Kon ñi la doon défendre, défendre lañ la si dëgg. Ana ñi la doon défendre? Bu ñu génnee live saago mero yëpp, man def ma leen dara, dañoo daanu. Ana ki jàppoon ne Kali moo daanu? Yéen ñëpp fan yi dama gis seen commentaire: Kali ngaaka la, Kali dafa daanu, Kali ngaaka la. Kali musul nekk ngaaka. Nee naa leen dafa am fu ma jaar, dama foo jaar fu bëri, ñu bëri commentaire yi: Kali ngaaka la, dañ ko utiliser. Kenn musuma utiliser. Ba ma toogee ba léegi dëgg bi laa doon teg. Bu doon dama faraloon Amina, affaire yi génn, ñu ne Kali dañ ko utiliser parce que jabar jee defoon lii yépp. Mais heureusement ñu déglu, ñu def si code.
Non.
Sax ñu live ko, yow da nga war a.
Non, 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 non. Xam nga lu tax? Man dama feebar. Sama doom war na juddu depuis semaine passée. Fi mu ne bëggatuma sama tur nekk fenn ci internet. Ñi ma jot tey jii te xamuñ ni maa ngi sama kër, dama ne leen man permettre dootuma permettre nit mu tudd ma. Parce que nit it boo koy tudd na ko neex quoi.
Dëgg.
Maa ngi mel ne tey jii ma génn si internet: non, Kaliphone de nit ku baax la, wax dëgg fa Yàlla, sama xaritu jëkkër, mais na la neex Kali.
Dëgg.
Ay nit lañ, na la neex, bu la neexul du ma ko def.
Dëgg la.
Fi mu ne nii nañ ma may ba ma am doom ba nit ñi dégg ni Amina wasin na, parce que gis nga ëmb. Alxuraan da ko bind, nee na benn tànk ngi àllaaxira, benn tànk ngi àddina. Kon il faut que nit ñi man ñu bàyyi ma ba ma wasin ci jàmm. Amina mi ngi këram, loolu du information.
Man de depuis au début ne woon naa
Wax nga ko, kër yëpp a yëngu.
Ku si wax na si wax lu rafet, parce que Amina nee na ma Malick la bëgg, Malick nee na ma Amina la bëgg.
Mi ngi
Donc
Te yow jour bu ma woowee wax naa la ko.
Waaw, wax nga ma ko de, nee nga ma Kali Malick rek laa bëgg, te boobu dem nga.
Waaw, man Kali koo fréquenté ci àddina mu lay wax sama wax ne ko kooku du waxantu.
Si wax naan Amina
Man di nga dund ba dee, nit du la wax Amina woo na ma, Amina seet si na ma, Amina fréquenté na ma. Man sama bopp moo ma ñor, ndax li may jariñ maa koy jox sama bopp, sama njaboot, sama bopp, sama jëkkër ak ñi nga xam ne nite lañ ñëw si suñu yoon ku mel ni yow. Xam nga man lu ma lay wax mooy courage, woyofal ni mbaxana dina la jàllale.
Di nga ma fay de, lii ma gars yi teg yëpp seen internet bi nii, di nga ma ko fay.
Non, loolu yow ñun fii nga bokk, yow fii nga bokk.
Ah.
Te incha Allah yàggul dara, yow xolal di nga xam ne fii nga bokk.
Yow ñoo far.
Baax na, doy na, doy na.
Yéen ñëpp man maa leen njaboote parce que maay jigéen.
Ndeysaan.
Man li ma lay dolli mooy woyofal comme mbaxana.
Si laa dëkk.
Seen jikko tooroodo yooyu yéen denc leen ko pour yéen. Souvent bu sa boo tàngee rek neel Amina nee na naaw man Kali lu ma am woyofa ma ko may. Souvent nag direct day am ci nit, mais souvent boo tàngee rek.
Des na audio yi, après ma ñëw tamit si bu Malick Naar. Am na ñu def demande, ma jël leen ñu intervenir. Gis naa fi ñoom Lamine Samba, ñoom Fat Dansokho, ñoom ñëpp ñu wax seen xalaat. Après ma ñëw, des na audio yi ak bu Malick Naar en personne, réaction am lan la. Waaw, après ñu ñëw. Waaw Lamine, bisimilah.
Kali, ziare naa la.
Ñu ngi dolli ziar, grand.
Su ma noppee rek du ma gor nag.
Ah, kon boog bisimilah.
Ma parce que maa ngi suivre actualité, maa ngi suivre lépp. Man ñaari baat rek laay am wax, après wàccee ma wàccee la.
Bisimilah.
Àdduna dafa am naqar ak bànneex. Moo ànd ci àdduna. Ñu ne zahir ak baatin, mais naqar ak bànneex loolu moo ànd ci àdduna, loolu moo nekk ci àdduna. Yàlla bu la indilee lu baax da ci teg safaan wa. Waaye maa ngi jéggalu fu mu ñëw rek, jéggal naa la moo ci topp. Maa ngi jéggalu mooy mea culpa. Amina ku baax la, Malick ku baax la, mais Kaliphone ku baax la. Ñu baax nag bu ñuy ànd dañuy ànd pour mu baax. Man de suma xarit nga, li ñu gisante bariwul, mais suma xarit nga. Bi ñu njëkkee gisante dañoo joxante loxo man ak yow, ñu fonkante, jàppante te Yàlla tax. Te mun naa waat ci alxuraanu karim, yor naa seen numéro, mais Kaliphone, est-ce que mës naa la woo lu dul live? Mais bul mer parce que yow nit ku baax nga. Bul jàpp parce que nit ku baax nga. Nekkuma nag di la baab wala di la, mais nit ku baax nga, mais nit ku baax nga. Oublie, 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 fàtteel li nekk ci sa ginnaaw, nga focus ci sa kanam. Yow yaa toog fii léegi ne Malick ku baax la, jabaram ku baax la, parce que jabaram dama ko xam, dañoo liggéey pendant ay at, ay at yu bari. Ñëw ma fii pour def procès kenn, mais dama la bëgg wax rek ne focus. Malick ku baax la, Kali ku baax la, mais focus. Suñu borom tabaaraka wa taala bu ñu doon topp sax ñun ci li ñu koy def, kon ñun kenn du ci yendu, kenn du ci fanaan. Sa kër googu nga yor, chaque jour nga gis fa lu la naqari loo xamante mun nga ko faj, waaye mbalitu doom amul. Mbalit boo xam ne da nga fay sànni sa doom amul. Mbalit boo xam ne da nga fay sànni sa jabar amul. Mbalit boo xam ne da nga fay sànni sa jëkkër amul. Mbalit boo xam ne da nga fay sànni sa xarit amul. Le chien aboie, la caravane passe. Yal na la Yàlla defal jàmm Kali, yal na la Yàlla aar, yal na la Yàlla yiir, yal na la Yàlla suturaal. Waaye yal na Yàlla suturaal Amina Poté ba mu gestu ci ginnaawam ree. Malick Naar aussi tamit naa ni ñu bari ñu ngi lay seetaan Kali, 12 000 personnes ñoo nekk di la seetaan. Loolu c'est pas donné à n'importe qui. Am na ay télévision yoo xam ne ñu ngi fii ci Afrique wala ñu ngi fii ci Sénégal, suñu taaloon seen télé tey amuñu 12 000 personnes lu leen seetaan. Non, non, non. Te balaa may dugg 15 000 ñu ngi woon, 16 000 ñu ngi fa woon. Bul xeeb loolu, am na foo toll ci réew mi. Yal na la Yàlla defal jàmm, yal na la Yàlla aar, yal na la Yàlla yiir, yal na la Yàlla suturaal. Tu es et tu resteras toujours mon frère. Big up.
Kali.
Waaw, Kali daa mel ni dafa xaw kii, sëñ Babacar.
Waaw.
Bismillah, li fi jot a jaar, li ci sa xalaat.
Waaw, Kali, ok, amul problème. Waaw, comprendre naa ci suuf. Ok, man maa ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di masawu coono ñëpp, di baalu àq ñëpp. Ça veut dire que man moom lii ba amul woon marus, wax dëgg fa Yàlla, ndax man saa koro bi ma yéegee barki démb ci Kali, lii laa ko wax, ne ko setalal sa bopp nga leer, ko wax ne ko setalal sa bopp nga leer. Ku muy waxal nga di ko enregistré, boo paree nga jël li nga soxla nga dagg denc sa téléphone, li nga soxlawul nga sànni mbalit, boo paree nga partagé ko, ñëpp ñëw di dugal Kali. Nit ki bu fekkee da nga sëy ak moom yéen ñaar, damaa bëgg doo nga yem ci benn jabar, am nga droit nga yem ak moom ci benn jabar. Nit ki bu fekkee dafa ba mu takk ñaari jabar, ñetti jabar, kooku ji nga góor gu ni léng yor ay xuuram, ay bej, ay affaire am, mi ngi bëgg a sax, mi ngi bëgg a bejjaaw, mu dund 40 ans, 45 ans, góor googu mënoo koo wàññi. Dafa am yenn yoo xam ne jigéen ñi di ngeen koy jéem a tànt te mënta nekk. Da ngeen fekk benn góor guy màndi, ngeen ni ko kuy su ma ko takkee dinaa ko dindi. Déedéet, bis boo xuloo ak moom fay dem sa kër, boo ko fekkee, boo ñëwee fekk ko mu yor butéel bi. Bis boo nekkee sa góor dafay tux, kii dinaa ko dindi ci tux mi. Bis bu la bëggee ba bàyyi tux mi, bis boo xuloo ak moom, boo dikkee fekkaat ko ci këram, fekk ko muy tux. Dafa am yenn yoo xam naturellement la ci góor. Góor mooy bëgg a jël décision bi da koy bàyyi. Benn chrétien mënoo koo fekk kii nekk chrétien nga ne ko xëy xëy da ngay xëy xëy nekk jullit, loolu mënul nekk. Chrétien bi da ngay naxtaan ak moom, di ko negg neggal, di naxtaan ak moom, di ko negg neggam, gis ci yow njariñ, mu dugg ci yow pour bëgg a bàyyi li mu bëgg a doon. Góor gu am 40 ans, 42 ans, dund ba muy dund ba ko yaayam di ëmb fekke woo ko, ba muy dund fekke woo ko, ba muy kooku da ngaa mën nañoo suppi jikko bi mu doon. Xam nga na ngay def, Amina Poté, da ngay ñëw sa yëg Malick Naar ci jikko bi nga ko gisee ba bëgg ko ànd ak moom, mënoo ko nga dem tas sa sëy bi, dem xoole keneen koo xam ni seeni jikko mën naa def. Jikko bi Malick Naar yor mënoo koo dindi, ndax fekk nga ko mu doon deret ci moom naturellement. Dafa am yenn yoo xamante ni yéen jigéen ñi da ngeen koy dofee. Xam nga mooy lan? Man gis naa benn góor, jikko bi mu yor dama koy dindi. Non, loolu mun.